Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb.
Des na leneen loo xam ne itam ma di leen ko fàttali, mooy liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa, yal na fi yàgg te wér, daf nu koy liggéeyloo, mu jëm ci université bi nga xam ne moom lay def ci Touba, ak liggéey bi nga xam ne Sëriñ Mamor moom Seex Masàmba di sunu sëriñ, di sunu lépp, di ko def moom it ca Daaru Karim, muy jumaa Daaru Karim. Mi ngi leen ci woo yéen ñëpp, ngeen fexe ba li leen ci war ci jàppale ngeen def ko ba mat sëkk. Am na benn audio bu ñu gisoon, benn vidéo bu ñu gisoon boo xam ne daaw la woon, dañu jàppoon ne ren la datu màggal gi wuute, waaye la 5 février mooy màggal gi incha allahu. Kuy ñëw na nga indiwaale sa addee jooju, sas wiñ la daa sas nga di ko liggéey ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi ak ci liggéeyu kër Seex Masàmba yi ak ci liggéeyu lislaam yépp. Na ko kenn ku ne xam na lam daa def, na ko def te indi ko ci bis boobu. Suñu mënee ànd ñëw indi ko moo gën a baax. Suñ mënta ñëw ànd itam, kenn ku yónnee dëkk bu yónnee ñenn ñëw teewal leen, indiwaale seen addiye yooyu, ñu indiwaale ko, ndax addiye dañ koy soxla le 28 février ci kër sëñ Massamba, daje fa war a xam ne lii am nañ ko ci addiye. Addiye ñu gën koo fonk bu baax, ndax luñ daa def lu ne dañ koo yokk. Da daa doon benn liggéey, léegi muy ay liggéey yu bari yu nu bokk. Kon nag loolu day tax kenn ku nekk lam ci war a def mu xam ne du doon lu tuuti, na ko fonk bu baax a baax. Kenn ku ne ku jëf sa bopp nga jëfal. Man amila saalihan fa li nafsi. Loolu kon moo kenn ku ne bàyyi ko xel bu baax a baax. Noo ngi leen di yëgal, ñoo ngi yëgal nguur gi itam ne yoon wi nga xam ne moo jóge Mbirkilaan ñëw Touba Mbella dem ba ñiibi, war nañ ko defar, ndax wax dëgg lu yitteel la, te yoon wu am solo la ci région boobu, wu am solo la ci Touba ak Porokhane, wu am solo la ci Touba ak ku jëm Gàmbi. Kon nag yoon woowu nañ fexe ba dimbali nu ci ba ñu defar ko. Bu mënta gaawee noonu, yàqu-yàqu yi ñu defar ko, la ca des di godron na ñëw def ko waxtu wuñ ko manee te programme ko te yéene ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ soxla. Nun nag fa nu nekkoon rek fa la nekk, di jaamu Yàlla, di liggéey, di topp ndigalu sëriñ bi, di bàyyi tereem. Lu nekk Touba rek mooy la nekk Touba Mbella. Amuñu benn wuute ci jëf ak ci wax ak ci doxin. Na ko taalibe bi yëpp xam te mu wóor leen ne Touba Mbella mooy Touba. Ndax sëñ Fallou daf ne woon sëñ Mahmoudan day béréb bii ak xàmmewuma kook Touba. Kon loolu ñu xam ko noonu te jëfe ko noonu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant Touba Mbella TV. Taxawaayam rafet na, mën naa jàllale mission yi ñu bëgg a jàllale yëpp fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb.